شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. معشر الإخوة المشاهدون في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, ñu ngi koy sant ci mboolem xéewal yi nga xam ne Boroom defal nañ ko. Waaye xéewal bi gën a màgg, baaxe bi ñu baaxe def ñu ay jullit. Jaadu nañu sant suñu Boroom mu saxal ñu ci loolu. Gannaaw loolu, ni ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmande, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku topp njubam ba bés penc. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala booleñ ci ñooñ, ndax suñu Borom mi wax ci téereem bu màgg mi: "Wa man yuti illaha wa rasula faqad faaza fawzan azima." Képp ku topp Yàlla, jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara, waaye lépp li nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla mu tënku ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi nee na kooku texe na. Te boroom xam-xam tafsir yi nee nañ baatu fawsu bu dikkee ci Alquran, liñ ci jublu mooy ëllëg nit ki bu dajeek Yàlla am na mille chance suñu Borom jéggal ko njuumteem, dugal ko àjjana. Kon yal Yàlla boole ñiy topp Yàlla di ko jaamu, bañ ko bokkaaleeg dara, waaye lépp lu ñuy topp Yàlla di ko jaamu ñu tënku ci njàngale Yonent bi salaa salaam, ndax moom la Yàlla yónni ne: "Wa in tutiuhu tahtadu", boo leen ko toppee ngeen jub. Gannaaw loolu, maa ngi ziyaare bépp mbokk bu may seetaan ci Majlisu TV. Maa ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal ñu ko. Di sant Yàlla mi ñu may kattan ak mën-mën ñi delluwaat ci jotaay fàttali, di jéem a jàngalante suñu mbiru diina. Te bi gën a xam-xam bi gën a tedd jullit ñu war la ko jàngal mooy xam-xam tawxiid, mooy xam-xam aqida. Aqida nit bu baaxee rek, bépp jaamu Yàlla bu mu def la dafay baax. Waaye bu fekkee ne pas-pas bi baaxul, comme niñ ko waxee, mboolem jaamu Yàlla yi muy def du baax, dafay yàqu. Kon Yàlla ñàlla musal pas-pas bu bon. Digg wante ngi yéen gannaaw bu ñu fàttaleeg yéen ci fan yee passé xaqiiqatu tawxiid, mooy njëriñ tawxiid. Benn, dina tax nit ki nekk ci njub. Ñaareel bi, dina tax Yàlla bëgg ki koy jaamu di ko wéetal. Ñetteel bi, Yàlla mun na ko jéggal ay bàkkaaram. Ñeenteel bi, suñu Borom tabaaraka wa taala bu faatu Yàlla mun na ko dugal àjjana, musal ko sawara ci tawxiid bi nekk ci moom. Ba pare Yàlla tabaaraka wa taala daf koy yombalal mboolem santaane Yàlla digal ci Alquran direct wala ci sunna ci làmmiñ Yonent bi salaa salaam, day yomb ci moom mu daldi ko jëfe. Waaye mboolem li Yàlla tere ci Alquran wala ci sunna Yonent bi salaa salaam, day yomb ci moom mu daldi ko sori, te seytaan du mun a accès ci moom ci tawxid. Moo tax waxoon nañ dinañ tànn ci benn téere ci téere tawxid yooyu di ko jéem a ko jàngal, mooy téere aqida. Téere boobu mi ngi tudd Al Usulu Salaasa, ñetti cëslaay nga xam ne nit mënul nekk jullit lu dul mu xam leen pare jëfee leen. Te loolu moo tax sa Yàlla sàkk nit. Ñaareel bi, nit ki bu faatu, buñ ko dugalee ci bàmmeelam, loolu lañ koy laaj ëllëg bu dekki ci kanam suñu Borom tabaaraka wa taala. Bu fekkee ne ñetti cëslaay yooyu wér na ci moom, dëggal na ko, day dem àjjana. Loolu werante amul, day dem àjjana.
Waaye yan Yàlla musal, nit ki mënul nekk jullit te xamul ñetti cëslaay yooyu. Waaye damay wax ci suñu mbokk yi doon wax, damay leb turu ki ko bind. Lu tax buñ demee ba sori dinaa leeral turu ki ko bind, ki bind téere bi ak lu tax mën nëbb tur bi ci njëlbéen, incha Allah, parce que dafa am question yi mën a posé mbokk yi may seetaan ci Majlisu TV ci téere bi ba pare. Buñ ma tontoo, xam naa ne tontu bi waaw la ñuy wax, parce que li ma ne na leen posé, ndax téere bi li ñu jàng yee méngoo na Alxuraan ak sunna wala méngoowul, ndax dëppoo na waxu Yàlla wala ak waxu yonent wala dëppoowul. Su fekkee ne dëppoo na, ñu soog a wax turu ki bind téere bi. Waaye bu dëppoowul, man mi bu boobaa ñu ne ah, kon ki bind téere bi kenn warul topp waxam. Ki bind téere bi, ñetti cëslaay yooyu damay joxe muqaddima man mooy xam Yàlla. Loolu werante amul. Jullit bu nekk buñ la laaje ndax xam Yàlla lu jaadu la wala lu jaaduwul, ñépp dina jaadu na. Amul kenn ku Yàlla may xel bu sell ñu ne la war nga jàng sa borom mi la sàkk, xam ko, jaamu ko, nga ne loolu jaaduwul. Ñaareel bi, nga xam ki Yàlla yónni ci ñun mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daf ko yónni mu nekk rahmatan lil alamin, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Te moom la Yàlla nee na, qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamian, yéen nit ñi, man maay yonantu Yàlla jëme ci yéen. Képp kuy dugg ci lislaam da ngeen ne ashhadu an laa ilaha illallah. Boo yemoon foofu sa diina, sa dugg lislaam du wér tànke waxoo wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, maa ngi seede Muhammad yonantu Yàlla la. Kon jàng dund yonantu bi, jàng pas-pas bi yonantu bi nekkoon, jàng jaamu Yàlla yi mu nekkoon ak yi mu doon digle di tere, yaakaar na képp ku ñu ne ndax loolu war na ci jullit mu jàng ko, xel muy nangu mooy waaw. Kon mooy deuxième cëslaay bi. Troisième cëslaay bi mooy diine bi nga xam ne ci la nekkoon moom ak saxaaba yi, mooy lislaam. Ndax li ñu mën a jaamu Yàlla mooy ci lislaam la nekk. Ndax Yàlla ne na inna diina indallah islaam, diine ci Yàlla mooy lislaam. Borom bi ne wa man yabtaxi gayra islaama diinan, képp ku jël beneen diine di ko diine woo tudd islaam, borom bi ne fa, borom bi tabaaraka wa taala nee na falan yuqbala minhu, duñ ko nangul. Mooy lu mu def ci lu baax kenn du ko nangu. Wa huwa fil axirati min alxaasirin, waaye ëllëg àllaaxira dafay bokk ci ñu perte. Kon xam diine islaam, loolu lu ñépp d'accord lañ. Amul kenn ku ñuy laax ndax jàng sa diine islaam lu jaadu la, lu dul ne waaw waaw lu jaadu la. Waaye diine islaam ñu ngi koy xamee ci dalil. Lan mooy dalil? Mooy waxu Yàlla, waxu yonent bi. Comme yonent bi salaa salaam waxoon na ne mujj jamono, moo ñu ko wax de ci xadis bi nga xam ne Irbaada bun Saariyat moo ko nettali. Mu ne yonent bi salaa salaam mus nañu waar, waaraate bu gudd, waaraate bi nga xam ne xol yi tooy na, rangoñ yi tuuru nañ, tellement fàttali boobu amoon na jeexintal ci saxaaba yi. Kenn ci saxaaba yi ne yonent bi salaa salaam, dafa mel ni haazal mawizatu mawizatul muwaddaa la, dafa mel ni waaraate bi ngay waaraate bokkul yi nga doon waaraate, dafa mel ni yaa ngi tàggatu, dafa mel ni léegi sa mission jeex mais léegi nga delluwaat ci sa borom tabaaraka wa taala. Yonent bi mu ne dénk ñu, yonent bi ne maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, wusikum bi taqwallah azza wa jalla. Ragal Yàlla ëmb na jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara, ëmb na di jëfee ndigalam di bàyyi tereem, ëmb na di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem li nga koy jaamu, parce que imtisaal awamir waccinaa bi nawaahi mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere, loolu mooy ragal Yàlla. Xabashi bu nekk kile jaam la, éthiopien la, mi ngi leen ne Yàlla ne yonent bi nee na mi ngi leen teg ci yoon bu jub, na ngeen ko déggal di ko topp, bu leen génne ci moom. Waaye li ma soxla ci xadis bi mu ne fa man yaish minkum, képp ku dund ci yéen, fa sa yara ixtilaafan kasiran, dina gis a wuute yu bëri. Ñaan ci biir jullit yi dañuy dem ba dévier ci lislaam, dugal lu ci bokkul, ñambaas ci.
Dugal ci ay aada, dugal ci ay xalaat, dugal ci ay doxalin yi nga xam ne Yàlla xamu, Yàlla digalu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamu ko woon, saxaaba yi xamuñ ko ñoon. Mu ne boobaa boo leen tolloo ci jamono jooju, fa aleykum bi sunnati, na ngeen téye sama sunna, na ngeen ci ngoñ. Sunna mooy yoon bi yonent bi nekkoon ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci jikko, ci comportement, ci melokaan, ci jëflante, ci doxalin. Wa sunnatil xulafa rachidin, ak sunna sama xalifa yu jub yi. Addu alayha bin nawaajid, yonent bi na ngeen ko màttee ci seen dëgëj, mooy na ngeen ko téye ba mu dëgër. Kon gis nga, kon l'islam dañ koy xam ci dalil. Dalil mooy waxu Yàlla, waxu yonent bi. Lu tax ma yokk ci wuute bopp? Ndax ñiy wuute ci biir l'islam dañuy jël aaya alxuraan firee ko ci seen bànneex bakkan, firee ko selon li ñuy sos ci biir diine ci. Boobaa ban nan la ñuy xamee prix bi wér na? Mooy ñi delluwaat ci génération bu njëkk bi, mooy saxaaba yi, parce que ñoom ñoo fekkoon wax yu ba muy wàcc. Ñoom la yonent bi woon ci lislaam, ñu njëkk a wuyu, ñu jaamu Yàlla laata ñu faatu. Yàlla gërëm na ci 10 ci ñoom, ñoom àjjana lañ jëm. Ku mel ni Aboubacry, yaakaar na mbokk mu may seetaan, kenn du topp pas-pas bi Aboubacry nekkoon lu dul incha Allah njortu ga dem àjjana, ndax ci pas-pas boobu, pas-pas bi Aboubacry nekkoon, ci la ko Yàlla gërëmee. Pas-pas bi Umar bu ni Xattaab nekkoon, ci la ko Yàlla gërëm. Pas-pas bi Abdourahman bun Awf nekkoon, ci la Yàlla gërëm. Pas-pas bi Bilal nekkoon, ci la ko Yàlla gërëm, mu dem àjjana. Moo tax déggin ñooñu la ñuy jéem a firi alquran ak sunna ci seen déggin, mooy ala fahmi salafina saali, ci déggin mag ñu jëkk ñi. Kon Yàlla na la may lool. Kon usulu salaasa, maa ngi liir texte bi ngir ñi nga xam ne Yàlla wërsëg na ñu am téere bi, bu leen neexe mun nañ ko toppaat. Bismillahi rahmani rahim. I'lam rahimaka Allahu annahu yajibu alayna ta'alluma arba masaila. Al ula al ilmu huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabi wa ma'rifatu diini al islam bil adilla. Wa assaniyatu al amalu bihi. Assalisatu ad-da'watu ilayhi. Arrabiyatu as-sabru ala al adha fii. Foofu la ñuy taxaw. Borom téere bi, li wane ne téere bi téere bokk na ci téere yu baax, mi ngi tàmbale bismillahi rahmaani rahim ngir roy téere Yàlla bi, ndax saar yu wàcc ci alxuraan yépp dafa tàmbale bismillahi rahmaani rahim ba mu dee suratu Tawba. Ñaareel bi, ngir roy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bu doon bind ay lettre day bind bismillah. Bu doon li bind lettre di ko yónni buur yi, di leen woo ci yoonu lislaam, daawoon na bismillahi rahmaani rahim. Gis nga, bismillah lu muy tekki, ngir roy tam yonent yi ñu jiitu, ndax yonent yi jiitu lu bu ñu doon tàmbale seen wax bismillahi rahmaan la ñuy wax. Yonent Yàlla Suleymaan ba muy bind buur Bilqis, buur bu jigéen bi, lettre di ko woo ci lislaam, dafa ne: qaalat ayyuha almalaw inni ulqiya ilayya kitaabun karim innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Buur bu jigéen bi, ba nga xam ne Suleymaan yónni na ko téere, ndax loolu taxul ñu jóg, histoire Suleymaan taxul ñu koy jóg, waaye li am solo, Suleymaan ba mu ko yónnee téere, dafa woo ay mbooloom, ay nitam, ab ne leen: man de jox nañ ma téere, téere boobu mi ngi bawoo ci Suleymaan, yonte Yàlla Suleymaan, bismillahi rahmaani rahim. Kon borom téere bi dafa roy alquran ci bind téereem, tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, ak roy yonent bi salaa salaam bu doon bind ay lettre bismillahi rahmaani rahim, ak yenn ci yonent yi. Bismillahi mooy ñu ngi tàmbale ci suñu jàng bi, suñu fàttali bi ci turu Yàlla, ngir Yàlla barkel xam-xam bi. Xam-xam bu barke mooy xam-xam bu leer ba pare nga jëfee ko, am ci ngërëmal Yàlla, ak dimbale ko ci Yàlla mu may ñu ñu mën am tawféex mun a leeral téere bi. Loolu mooy jubluwaay bi. Arrahmaani mooy borom yërmande, yërmande bu yaatu, ñépp lay yërëm, ku baax, ku jub, ku dëng, ñépp Yàlla daf leen di yërëm ci àdduna. Waaye arrahim, yërmande bi nga xam ne mi ngi ko jegleel ñi ko gëm, te yan Yàlla boole ci ñoom.
Borom téere bi ne i'lam, na nga xam, indi fiilul amr, mooy li nga war a xam te jàng ko te mu nekk lu jub. Xam-xam mooy li dëppoo ak réalité, loolu mooy xam-xam. Waaye loo jàng te dëppul ak réalité, loolu mooy riir. Yan Yàlla musal réer. Contraire xam-xam moom mooy réer. Mu ne na nga xam yow kan, yow miy jàng sama, bëgg a jàng sama téere bi. Rahimakallahu, yal na yërmande Yàlla nekk ca kaw. Allahu akbar. Xoolal lewet bi ngay gis ne ki bind téere bi mi ngi am ñeewantel, mi ngi am lewet ci ki mu bëgg a jàngal, mooy taalibeem, njub, mbaax, moo tax mu ñaanal ko yal na yërmande Yàlla tegu ci kawam. Amin. Ñun ñépp yal na Yàlla bokk ci ñooñ. Kon loolu daf ñuy jàngal kiy woote jëme ci Yàlla dafa war a nekk nit ku woyof, dafa war a am ñeewante ñi muy jàngal, dafa war a am ñeewante ñi muy woo, dafa war a am yéene ci mu yéene bu rafet. Mu ne i'lam, na nga xam, rahimakallahu, yal na la Yàlla yërëm. Annahu, moo di ne lan nga war a xam, yajibu alayna, war na ci ñun ñépp, mu nekk fardul ayn. Yajibu alayna, war na ci ñun ñépp. Lan moo ñu war? Taalluma, jàng, arba masaila, ñeenti masala. Mu ne ñeenti masala dafa nekk lu war ku nekk ci ñun mu jàng ko, xam ko. Buñ ne lu war mooy li nga xam ne ku ko def yeyoo nga payoor ci Yàlla, waaye ku ko bàyyi yeyoo nga mbugal ci Yàlla. Lu tax mu nekk lu war? Ndax arabi, usuliyun dañu ne maa laa yatimmu bihi lwaajib, maa lam yatimmu lwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Li nga xam ne wareef mënul mat lu dul lor, day mujj nekk wareef. Mooy lan nga war a xam? Mooy taalluma, jàng, arba masaila, ñeenti masala. Masala bu jëkk bi mooy ban? Huwa maarifatullah, mooy al ilmu, mooy xam-xam bi nga war a jàng. Ban xam-xam? Xam-xam sharia bi lay xamal Yàlla. Allahu akbar. Kon loolu fardu jëmm la ci ñépp, mu xam loolu, mu tegu ci ñépp. Kenn ci ñun warul, lu war la nga xam sa boroom mi ngay jaamu, war nga ko xam mooy kan, ak lan la bëgg, ak lan la bañ, ak lan moo tax mu sàq la indi la ci kaw suuf. Loolu war la ci ñépp. Moo tax mu ne li nga war a xam mooy ilmu shar'i allazi yajibu, xam-xam sharia bi nga xam dafa war, taallumuhu, jàng, ala kulli muslim, ci bépp jullit, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam gor la, moo xam njaam la, moo xam ku woomal la, moo xam ku ñàkk la, moo xam buur la, moo xam ku ñu jiite la. Jàng loolu ñépp la war, ndax fardu jëmm la. Fardu jëmm mu ne ku nekk la la war. Xam Yàlla lu war ci ñépp la, te Yàlla tabaaraka wa taala xam ko lu war la ci ñun, kenn waru ko réere. Xam Yàlla, xam turam, xam melokaanam, xam niñ koy jaamu, loolu lu war la. Xam ponk lislaam lu war la ci ñépp. Waaye am na li nga xam ne nekkul lu war ci ñépp, fardu kifaaya lañ ko tudd. Ñenn ñi buñ ko jàngee, xeet bi yëpp dañ koy soxla, waaye ñenn ñi buñ ko jàngee dafay tegg ko ci ñeneen yi. Lu mel ni xam-xam miiraas nekkul lu war ci ñëpp, xam-xam njaay nekkul lu war ci ñëpp, xam-xam takk sëy nekkul lu war ci ñëpp. Waaye bu fekk ne soxla nga lool rek, da ngay dem laajte boroom xam-xam. Mais julli, koor, li nga xam ne laa yuzaru bi jahli, kenn warul am ngant boo ko réere, munoo nekk jullit lu dul nga jàng lool. Lool lu war ci ñëpp nga jàng lool. Xaw ma ndax leer na. Kon huwa maarifatullahi, xam Yàlla tabaraka wa taala. Nan la ñuy xamee Yàlla? Bi aayaatihi, ci kawtef Yàlla, wa maxluqaati, mbindeef yi day wane ne Yàlla am na, werante amul lool. Bokk na ci kawtef Yàlla guddeeg bëccëg, kemtaan yi Yàlla guddeeg bëccëg, lu ñu tudd ayatul kawniya ak ayatul sharciya, ak asamaan bu mu bind ak suuf bi mu bind, loolu yëpp day wane ne Yàlla tabaraka wa taala am na. Boo jàngee ayatullahi kawniya, boo jàngee Alquran, da ngay xam ki bind asamaan, ki bind suuf, ki tàggat asamaan ak suuf ak ngelaw, di dundal, di faat, di wërsëgal, di yaatal wërsëg, di xatal, di yërëm.
Di dundal, di faatu. Kon kii moo jaadu ñu jaamu ko, mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye xam turam, xam ay melokaanam, xam ay jëfam, gëm ko ci loolu. Kon loolu lu war la ci ñun. Ñaareel bi, gannaaw boo xamee Yàlla moom nga war a jaamu, mu ne wa maarifatu nabi, nga xam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam huwa al muballiqu anillah, moom mooy jottali Yàlla tabaaraka wa taala, moo nekk intermédiaire diggante ñun ak suñu boroom ci lépp lu suñu boroom soxla. Xam moom mooy kan, ci ban réew la juddoo, ak naka la wax yu ñëw ci moom. Moom mi ngi tudd Muhammad bin Abdillah bun Abdul Mutalib bun Hashim bun Abdul Manaaf. Abdul Mutalib ki ko Abdullahi ku ko jur Hashim, Hashim ku ko jur Abdul Manaaf, ba ci Adnaan. Adnaan mi ngi askano ci kenn ci doom Ismaila. Ismaila kan moo ko jur? Mooy yonent Yàlla Ibrahim. Waaye ñetteel bi nga war a xam mooy maarifatu diinil islaam. Gannaaw boo xamee yonantu bi salaa sallam, ndax yonantu mooy suñu roykaay, ni ngay jaamu Yàlla moo la ko war a won, ni mu santaane lool nga war a def, lu mu tere noon nga war a bàyyi, doo jaamu Yàlla lu di shariam. Kon xam yonantu bi lu war la, ndax moom la Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana, yonent Yàlla Muhammad nekk na roykaay bu rafet ci yéen. Waaye ñetteel bi nga xam ne war nga ko xam mooy maarifatu diinil islaam, mooy xam diine lislaam, mooy diine bi nga xam ne mooy diine Yàlla, moom la digal nit ñi nañ ci diine woo. Waaw, donte ci généralisé mooy diine yonantu yi, waaye ki mujjee indi diine bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu yëpp ci lislaam lañ nekkoon bi sifatul amma, waaye bi sifatul xaasa charia yonentu bi salaa salaam moo ñëw nasaxal mboolem charia yi jiitu woon ci yonentu yu njëkk yi. Kon xam diine islaam, waaye ñu ngi koy xam bil adillati ci dalil, bil adillati ci dalil. Kon xam Yàlla mooy benn lu war la ci ñun. Xam yonentu bi salaa salaam mi nga xam ne mooy suñu royka, moo ñu woon nu ñuy jaamoo Yàlla, lu war la ci ñun. Xam islaam bi nga xam ne ci lañu mën a jaamoo Yàlla, diine bi nga xam ne ci lañu war a diine woo jaamoo Yàlla, lu war la ci ñun. Incha Allah, kon fii la ñuy yem ba bi di ñëw ñu jël ci ñaareel tomb bi ak ñetteel tomb bi ak ñeenteel tomb bi, incha Allah. Yal na Yàlla woon dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, won ñu safaanu dëgg bañ xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.